Seydina, tey ndax rébellion bi nga xam ne ñoom Jakarta moo ni daal dinañ koy woote, ndax loolu aussi solution la? Ndax solution bi du toog woo jéem a waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñoo di nguur gi, comme ça ñu mën a trouver ab terrain d'entente gënul?
Waaw, mais xam nga sax maa ngi lay wax si biir wax, ma ne la ku yar sa kuy ba mu màgg, bu yàgg buy mbëkk yow lay njëkk a mbëkk.
Ah bon?
Tey boo doon xool manifestation yi nga xamante ne ñoo naan am Sénégal à part entre 2021 ba 2024. Mais boo xoolee Jakarta maa ñoo naan nekk ci kanam. Ñoom la ñu wax génn leen ngeen taal. Ñoom la ñu jàngal naka la ñuy taale. Ñoom la ñuy jàngal naka la ñuy defaree cocktail molotov. Ñoom la ñuy jàngal naka la ñuy saaga. Keroog maa ngi dégg benn Jakarta naan yaa ñu jàngal ku dee sa yaay juraat. Donc ñoom pare nañ pour dee si. Moo tax gis nga nit lépp loo koy jàngal rek, jàngal ko lu baax. Ndax bu màggee war a bu màggee tari. Donc nag réalité yooyu moom la tey ak état actuel, état du Sénégal nekk dund. Man je suis pas ay pro opposition, pro Pastef, pro APR, man loolu man sama nekko ci. Mais dañuy wax li nga xamante ne tey jii moom mooy li nga xamante ne moom mooy suñu xalaat ci réew mi, ni muy doxee. Opposition républicaine moom la Sénégal mos a wootee, moom la Sénégal mos a bëgg. Parti socialiste jóge nañ ci réew mi, Ablaye Wade ñëw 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 diriger. Amul benn wax bu ñagas, parce que man 3 ans, 3 dernières années, luy xaw Sénégal dafa maa métti ba nga xamante de telle sorte que dafa damay day ni mën a ñëw yooyu Seydina Seck, yow dégg duñ la nga wax wala dara, parce que man maa jël recul. Parce que dama dem ba xàmmeetuma sama peuple. Dama dem ba xàmmeetuma population sénégalaise. Ci yar ba, ci ngor ga, ci respect bi, ci mën a jox mag cër. Dañuy dem ba valeur yooyu yëpp disparaître. Dañuy dem ba nit ñi le kenn sañu du taxaw wax, ndaxte boo waxee tey jii say yow tax mën na la bañ a tax, mais sa njaboot, boo amee ay doomu baay ñuy saaga sa baay, wala ngay amee doomu ndey ñuy saaga sa ndey, yow mi rek yow kën ci famille bi nga waral ko. Dañuy dem ba yàq ci ko yëpp, jël benn genre haine def ko ci biir sénégalais yi, de telle sorte que da ngay gis da nga naan tey jii lu xew lii sénégalais mënu ko. Maa ngi ma joxe information démb rek, Casablanca. Benn sénégalais dafa rey moroom sénégalais.
Bien sûr.
Donc mu nekk ay benn haine boo xam moom mu dugg leen suñu biir xol yi, taxaw di tim ay policier tëdd, nga jël ay mool di ko tóor ci bopp. Loolu kañ la, loolu kañ la nekk Sénégal? Donc haine boobu tey moo tax fi nekk lii kenn faaleetul dara. Moo tax fi nekk nii affaire Jakarta yi benn ñaan moo ko Yàlla, parce que Sénégal jàmm lañ fa bëgg, mais bu ñu moytul ndorteel la rek. Parce que secteur yu bari dinañ yëngu après. Tellement que Sénégal moom moo jaxasoo jaxasoo boo xamante ne fi nekk nii ñu daan wax ñëpp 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 daan tax naan dëkk Macky Sall nii la ko yaraw, nii la ko yaraw, tey ñëpp neen noppi nañ. Te fi nekk te ñu ngi gis pire li nga xam moo xew Sénégal par rapport ak il y a un an, 2 ans de cela, te kenn wax.
Effectivement.
Foofu la naafeq bi nekk.
D'ailleurs
Voilà, foofu la naafeq bi nekk, parce que man dama gëm ni nit ki bu fekkee da ngay ko dama gëm ni man ku daan xeex ngir Sénégal, taxaw daan lii doxul, lii doxul, tey la combat bi gën a war, tey lañ war a gën a maintenir ce combat là. Parce que man ba tey gis presque à 10 mois gisuguma dara loo xamante ni changé na ci wàllum lu jëm si emploi des jeunes yi. Bu ñu nee ba Jakarta yi taxaw naan di taal ay dëkk. Marchand fëgg jaay barki démb commencé woon nañ ko. Marchand boo demee Kër Massar ci rond point boobu suuf pont ba, la même chose moo fa xew. Te loolu lépp démb ñoom dañ ko daan taxaw di ko dooleel.
Acca ba tey, comme ni nga ko waxee sànq rek, mu di désillusion bi nga xam ne ni am na tey, ndax jàpp nga ne le duo Sonko Diomaye dinañ réussir ci fànn bi nga xam ne ni moo di jàppale yenn ci ay jeunes wala jàppale jeunesse bi pour ñu gën a mun a intégrer waat ci li nga xam ne ni moo di ak li nga xam ne moo di liggéeyu réew mi, wala surtout li nga xam ne moom la ñu tànn comme cag-cag yeeg ñoom seen, ndax jàpp nga ne ñu ngi lay di duo bi nañ ci daal def ab jéego boo xam ne lañ ñu mun a jàppale?
Non, xam nga man dama bokk ci sénégalais yoo xam ne peut-être.